Moom Ibrahima ngi nekk ndaw toll ci buntu àddunaam, nattu gane si ko, waaye it laago dab ko ci dundam. Ibrahima ngi am jafe-jafe yi dox normal comme ni mu waree, amit jafe-jafe lool ci nekkin ak yi moroomam comme ni nga xam ne rek noonu la ko daan defee ba mu koy mën ci jamono jooje. Jamono jëlee dundin gu métti lay dund moom Ibrahima, soxla lool ndimbal ak jàppal ci ñi nga xam ne rek ñoo ko tane. Ibrahima Yàlla ngi koy nattu ba tey rek mu bokk ci famille boo xam ni seen dooleeg seen kàttan néew lool ba tax jàppale wi nga xam ne rek waroon na ci ñu def ko ci moom mëne wunu ko ndax seen am-am tolluwu fa. Moom Ibrahima di gone goo xam ne rek gone gu bëgg lu baax la lool, gone itam la goo xam ne rek gu jara jàppale la, parce que gone la goo xam ni jàppul ci lenn lu dëgër loo xam ne rek moo ko mën a dimbali ngir rek mu am ci li nga xam ne moom la bëgg. Parce que saytu wi ñu saytu li nga xam ne moo di wér-gu-yaramam xayma nañ ko ci koppar gu takku takku goo xam ne moom Ibrahima dem na ba ñàkk ci li nga xam ne rek moo di confiance ci wàllu wér-gu-yaramam, dem na ba xaddi comme ni nga xam ne rek noonu la ko daan waxee, parce que tolluwaayu alal wi bari na lool ba jaaxal ko moom Ibrahima. Loolee tax mu ñëw tey ji jàkkaarloo ko ñun di sàkku rek ndimbal, ndax nag ku mata dimbali la moom Ibrahima.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Gandiol TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara. Tey nag am nañ suñu benn reportage boo xamante ni bu daw yaram la, boo xamante ni tey mën nañu wax ni bu ñu amoon lu ñu gënal dëgg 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 dëgg, mën nañu wax ni ñu egsi fii di kenn si ñun, di kenn koo xamante ni mu ngi doxaale laagoom gi nga xamante ni suñu borom teg na ko ko, waaye tamit mu ngi jaaree ci ay fépp foo xamante ni am na ko muy jaar ba tey jii mu egsi si moom. Incha allah dinañ ci dugg wax tamit nan la def ba loolu tey jii mu dal ko, ak it ba xam kooku am na ak ndimbal bu nekk ci moom. Kon loolu yëpp bu ngeen ko bëggee xam tey jii incha allah di ngeen ko xam ci Gandiol TV incha allah. Ñu bàyyi ko rek moom mi nga xamante ni moom mooy kii mbir mi dal, moo mun ñu expliquer lu am solo. Mbokk yi bàyyi leen ci xel bu baax, bu kenn fàttee abonné tamit ci seen bii di Gandiol TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah Ibou.
Waaleykum salaam. Sëñ Maguette. Maa ngi ziar mbokk yi seetaan waa Gandiol TV, maa leen di sant si di dimbali gi ñu may dimbali nii. Waaw, man de lii de natt bu ma Yàlla teg la. Daf maa dab tamit. Yàggu maa dal. Fii ay dama daan demoon naa bay football école de football bii fii si ginnaaw raay. Benn waay ju ñu naan Bécaye. Si temps yooyu la ma feebar yi duggee. Benn jour ma dem entraînement wàcc tëdd sama néegu yaay di noppaluwaale, jékki-jékki rek am dafa mel ni am lu ma tiital quoi, ma daanu. Ba ma daanoo nag mënatuma déplacé wu. Sama yaay ñëw di yóbbu waa kër yëpp génn pour jàppale ko, nag ñu yóbbu ñu hôpital, ma jël foofu ay pikiir. Boobu ak léegi nag tànk bi toll na tàmbalee bañ, sama ndox bi di gën a métti. Fu mu ne nii lu may gën a màgg daf may gën a sonal. Léegi nag maa ngi ñaan ndimbal. Sama papa dem na jàppale na ma. Léegi mun naa ne sama papa amatuma yaakaar si prix bu ma war a fay si lu ma hôpital wax. Sama papa bu ko mënoon amoon na amaana duma àgg fii, mais dama xam ne mënu ko, moo tax may def lii may def, may ñaan ndimbal, may sàkku ndimbal.
Ibou, an sa yaay?
Sama yaay mi ngi Gàmbi, dafa feebar moom it.
Lu ko dal?
Sama yaay de si topp di ma dimbali man it sama faj ji la ko ngelaw seytaane duggee boobu ba léegi moom it yaram bi dafa bañ. Moo ngi Gàmbi.
Ban feebar la ko dal?
Moom it de feebar seytaane lañu wax. Boobu ba léegi dese sama yaay day dox tax di waxtu moom kese, bu toogee ni day waxtu rek.
Ba dem ba am feebaru xel.
Waaw, dafa am, waaw, dafa am feebar xel léegi. Mais teewul nag mu ngi faj moom it, ay mbokkam a ngi koy faj foofu. Mais man mi sama papa dem na ba dooleem jeex na, amatuma ci moom yaakaar. Man mi sama métier gi laa yaakaar. Man it fii ñi ma boole ñi ñoom it jàppale nañu, mais sama doole lu mu mën def naa ko, mais fu mu ne nii mënatuma. Prix ñu wax seer na, maa ngi sàkku ndimbal nag.
Moom Ibrahima di dund lu metti ci jamono jële, di gone gu dëkk Pikine, juddoo Pikine, yaroo Pikine, nettali itam jaar-jaaram yi nga xam ne rek amee woon na ko jamono ji nga xam ne rek mëne woon na ko, amoon wér gi yaramam moom Ibrahima. Ñu sukkandiku ci ay kàddoom itam mu xamal ñu ni ba mu tawatee ñu yóbbu ko hôpital, ñu sampal ko ay pikir yu bari. Googee pikir la jàpp ni bokk na ci li sabab li nga xam ne moo di tawatam. Waaye bu ñu xoolee ci biir ba ci biir déglu ay kàddoom itam dinañu xam ni Mbiru Yàlla ngi ci, ndax tawat gi tiis na, metti na, te nim dikkee it doy na waar.
Mais Ibou, suñu xoolee ndimbal gi yaa ngi koy wax tout le temps, mais dañ bëggoon nga jaar expliquer waat ñu dëgg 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 mbir mi fi mu démarré, donte la ci ay nelaw la la fekkee nga jóg ñu jël yóbbu hôpital. Biñ lay yóbbu yaa ngi woon, yaa ngi doon dox normal?
Déedéet. Dañ maa boot yóbbu ma hôpital. Yëguma ko sax, sama yaay moom ko expliqué. Dañ maa boot yóbbu ma hôpital. Hôpital bi sax jàppatuma ban hôpital la, ndax yàgg jàppatuma ban hôpital la.
Pikiir moo la ko def wala?
Pikiir la de, ndax ba ma demee hôpital dañ ma ne sa sidit yi ñoo am problème, mais nee nañ ma ñoom mun nañ koo faj. Loolu lañ ma wax, nee na lii mun nañ koo faj. Ma topp si nag boobu ba léegi di dem di dugg di daanoo ki jóg, ba Yàlla def tey gii samay kayit yëpp génn. Prix bi ma wax nag, ma yaakaar si ñoo xamante ni mun nañ ma, ñu ngi jàppale jaamu Yàlla yi.
Mais yow yaa ngi liggéey?
Maa ngi liggéey.
Li ngay liggéey, lu tax mënoo cee fay sa kii bi?
Man maa ngi liggéey, mais métier bi damay jàng ba léegi ndax apprenti laa. Ñaw bi du chaque jour mooy dox. Lu may foraatu nii si laa fay li ma jotoon a def yëpp, samay rajo scanner léegi yooyu noonu si laa ko fay. Mais opération bi nii moom amul, mënuma koo fay.
Opération bi ñaata lañ la wax?
Opération bi, appareil bi ma war a defee opération bi, appareil bi mu ngi jar 1 300 000. Maa ngi war a fay waa hôpital 673 000. Loolu lañ ma bindal ci ordonnance yi. Ordonnance yaa ngi nii, yëpp a ngi nii. Lii nag ma yaakaar si nit ñi jàppale ñoom jaamu Yàlla yi, ay Wally Seck, ay Iran Ndaw, Ahmed Aïdara bu gisee lii dama dimbali. Bougane Gueye am naa si moom yaakaar. Képp koo xamante ne nag ñu ngi jàppale ñëw di doole yi, am naa si moom yaakaar mu jàppale mu sama kayit yi, ma am wér gu yaram, Yàlla fay ko. Waaw, loolu daal moo tax may wax ku ma jàppal te Yàlla tax rek lay ñaan.
Tawat gi ko dal nag di tawat gu metti lool, dal ko ci ba muy ndaw ba tey. Moom Ibrahima dikk nag ñun bu baax ci tawat gi nu mu ko dalee, tawat gi nu mu duggee ci moom ak nu mu yegsee ci moom. Mu mel na mbir la woo xam ni mbir wu tiis la, mbir yu metti la, mbir yoo xam ni képp ku ko dégg rek sa yaram war a daw ci moom. Ibrahima di xale goo xam ni jàppul ci lu dëgër, waaye itam leen rek ci la nekk di ci suturlu, mu di liggéey gi nga xam ni moom lañ ko fekk muy def. Toog ci masinam di ñëw di ci suturlu, du ci am lu bari loo xam ni moom jàpp na ni mën naa faj li nga xam ne moo di tawat gi mu amee. Loolee ko ñàkk loo woon confiance ci wàllu wér yaramam, waaye nag lu dul Yàlla rek di neen, te Yàlla jeexul, Yàlla ngi fi.
Mais ni nan nga koy dundee ak tamit li nga xamante ni moom mooy fi nga nekk?
Ah, man daal maa ngi sama tante laa nekkal, mais boobu ba léegi bu ma dalee jóg sama affaire, sama kayit yi man kese la. Sama papa su ma ko expliqué lu mu yor dina ma jox ma dem defe ji, bu fekkee yorul tamit dina ma ne carrément yorul. Mais boobu ba léegi man kese maa dem ba tey sama kayit yi yëpp génn, man kese maa dem hôpital, mosuma fay ànd ak kenn si ñoom, mosuma ànd ak sama papa, mosuma. Sama rajo bu njëkk sax dañ ma koo fayal, sama rajo bu njëkk dañ ma koo fayal, aw moon njëgam dañ ma koo fayal. Boobu ba léegi nag maa ngi nii, maa ngi góorgóorlu nag, li ma am nag maa koy dajal def sama bopp, jàppal sama bopp, yaakaar si nit ñi tamit ñu jàppale waale si.
Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di waxaat lii xew nii xaw na daw yaram trop trop trop, ndax ku xool Ibou ni muy waxee nga xam ne li muy wax ci xolam la, li muy def sax dese na ko mën, ndax taxaw di ñaan moom ku nekk boo sañoon lépp loo bëgg a def rek danga koy defal sa bopp. Gandiol TV nag comme amul loo xamante ni mën na ko def lu dul rek ñu jël ko génne ko pour askan bi, képp koo xamante ni mën na ko dimbali, comme moom ni mu ko waxee, ñu tudd ñëpp, ku ci mel ni suñu papa Iran Ndaw ak it ñi nga xamante ni ñoom ñooy Wally Seck ak ñoom ñëpp tudd na leen ci biir. Kon képp koo xamante ni yàgg nga taxawu nit di ko dimbali te mu nekk way néew doole rek, mu ngi lay tàllal loxo pour nga mën ko teg loxo, ba ci Marème Faye Sall ak ñëpp. Képp koo xamante ni, ndax ku xam lii ñu wax ni daanaka 1 million et 1 million 700 et quelque la, am na ñoo xamante ni ci benn guddi mën nañ ci maye lu ëpp loolu. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo rek pour ñu jéem ko jàppale, ndax ci biir waxam yi wax na lu am solo, muy hôpital boobu ñuy wax hôpital Malte, moom moo ko wax ni mën na ko faj.
Ci somme bi nga xamante ni moom mi amu ko, ndax Yàlla dogal na moom nee na musul compter sax benn 500 000 boo xamante ni moom moo ko moomal boppam. Kon mbokk yi, képp ku mën a def te Yàlla rek tax, bunt bi buntu wërsëg la, buntu tamit tuyaaba la, ñu def ko rek te dimbali ko rek te Yàlla rek tax. Képp koo xamante ni tamit bëgg nga ko dimbali, numéro mu ngi noonu muy affiché ci biir écran bi, incha allah dina ko wax, dina wax numéro, même boo ko woowee direct moom mi nga xamante ni moom la lii daal, moom dina la mën a jël pour nga gën ko mën a dimbali. Li mu soxla rek moom mooy ku ko mën a taxawu ci kayit yi nga xamante ni tey jii munu ci dara, kayit yi nga xamante ni doon na lu ko jaaxal, ñaw bi muy ñaw nii nga xamante ni des fois sax du dox. Kon tey jii mbokk yi, képp ku mën a taxaw rek ñu ngi lay tàllal loxo di wax Ibou, sa kàddu gu mujj nga joxe waale sa numéro.
Ah, sama kàddu bu mujj day mu ne nii mooy lu ma njëkkee woon rek. Kilifa yi ñoom Papa Iran, am naa si ñoom yaakaar, surtout maa Bougane Gueye dama jàppale ak Wally Seck, Ahmed Aïdara, boo gisee lii dimbali ma si. Sa lii nii man musuma fekkee fi ñuy compter 1 million, waxuma la 500 000, xaw ma fu ma koy jëlee, mënatuma nelaw sax, ndax saa yu ma tëdd damay xalaat sama kayit yi, saa yu ma tëdd dama koy xalaat, saa yu ma xëy na maa ngi julli di ñaan si Yàlla, dama Yàlla jàppale. Nga xamante ni jàppale leen ma rek te Yàlla tax, jàppale leen ma rek te Yàlla tax, jàppale leen ma yéen ñi yor ñu mën, jàppale leen ma, ndax man mënuma yoruma, damay jàng rek, lii nii laa am, maa ngi nii tey bu doxee suba du dox, te moom ma ko luñ ma fi may rek lay dajale, moom ma si dara, damay liggéey nii rek di jàngaale mecc. Xam naa ne moom mooy sama avantage, maa ngi siy def nag lu ma mun nag, boole lu ma naqar ak lu ma métti yëpp ma toog di ko jàng ba mun a jëriñu ëllëg. Moo tax may nekk fii. Waaw, maa ngi sàkku ndimbal si yéen ñëpp nag. Sama numéro 77 la, 679 44 56. Man mii maa moom numéro boobu, ku ma woo di ma jot. Man mii di sàkku ndimbal maa joxe sama numéro noonu. Waaw, maa leen sant di leen gërëm nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Reportage bi, kii mooy patron Ibou. Ibou, bu ñu xoolee yow ak Ibou yéen a nekk boobu ba léegi, jafe-jafe yi nga xamante ne mu ngi koy am ci wàllu tànkam bi, ci wàllu feebar bi, yow lan moo si sa taxawaay ak it nan nga gisee mbir mi?
Waaw, bisimilah, ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp, waaw, di gërëm ñëpp. Waaw, comme ni ko Maguette waxee rek, Ibou tànkam bi xaw naa yàgg ci moom booy xool boobu ba léegi man ak moom ñu ngi ciy ànd di liggéey. Wax dëgg fa Yàlla, mu nekk xale boo xam ne tamit xale bu ma déggal la, xale bu nangoo liggéey, bu am fulaak fayda ci boppam, xale bu bëgg waajuram. Waaw, boo gisee sax man ma gën sa sawar pour ànd ak moom pour ñu jouer lépp, xeex lépp ba tànkam bañ faj tànkam bi, ah maanaam ci lu mu bëgg ci waajuram yi moo tax. Waaw, ñu ngi woo àdduna bi yëpp nag di wax ni ñun instant bi ndimbal rek lañ soxla, waaw, parce que tamit suñu doole demeewut noonu. Waaw, Ibou nag boo gisee ni sax danga koy yërëm. Waaw, man moom yaakaar naa ne su ma amoon loo xam ne nii maanaam mun na koo faj, man gëm naa ne man dinaa ko faj, mais li Yàlla xam doy na. Waaw, ñun nag ndimbal rek moo ñu tax a jóg, ndimbal la ñuy sàkku. Képp koo xam ne nii mun nañoo dimbali te Yàlla tax ba Ibou faj tànkam bii, ñu lay woo di la ñaan ngir Yàlla. Képp ku dégg suñu message, gis suñuy vidéo, nga jàppale ñu ngir Yàlla. Ñun ndimbal rek lañ soxla, ndimbal rek lañ bëgg ba Ibou mën a faj tànkam bi, parce que tamit sonal na ko trop trop trop. Buy dox sax danga koy yërëm, boo tasee moom ci mbedd mi sax wax dëgg fa Yàlla danga koy yërëm, parce que nu muy doxee moo métti, nu muy doxee moo métti. Aussi tamit mu nekk xale, am bëgg avenir ci boppam, nangoo liggéey, bëgg a jàppale ay waajuram. Kon ndimbal rek lañuy ñaan ba Ibou mën a faj tànkam bi, dimbale ay waajuram. Loolu rek moo ñu tax a jóg.
Macha